Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Waaw, jërëjëf ku baax. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëñ bi, toujours dama am habitude di wax ne maa ngi sant Yàlla, di sant Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëñ Touba, di sant Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di sant Cheikh Souleymane Niane, ndax bu dul woon ñoom ma dee tabi safara. Ndax Yàlla dafa ne dinaa baale bépp bakkaar ba mu des bokkaale, moo ñàkk tawhiid. Te man kenn dàqu ma woon bokkaale. Daanaa xëy taal oto ne damay liggéeyi, dem ba poste, fàttaliku ne am naa nombo bu ma takkul, mu jaral ma tourné dellusiwaat ci kër gi, jël nombo bi soog a dem. Bokkaale dina gën a rëy loolu. Ah, loolu yëpp sang ñaan moo ko dindi ci ñun. Kon nag amuñu payam. Ba ma def leen teg moom, jël sama njaboot yëpp yóbbu foofu, moom itam mu recevoir leen, saa waay di leen tarbiya, di leen tarbiya ba fu mu ne nii seexal na fi ñeenti nit ci kër gi. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñun de yàqawuñ ci moom, dañoo defaroo ci moom, dañoo defaroo bay defaree. Ñoom xam nga ñoom dañoo xamul. Ñaan def ma ne woon aman ma ne ah mun nit ñi bañuñ Yàlla, dañoo xamul Yàlla. Waaye Cheikh Moussa wala Cheikh Souleymane kenn du fa dem di yàqoo. Def ma ne Amar, ma ne ko ah, mu ne ma sa doom boo ko teree laa ilaha illallah, lan nga koy jox lu ko gën? Ma ne ko xaw ma ko de. Nga tere sa doom laa ilaha illallah, lan nga koy jox lu ko gën? Ma ne ko xaw ma ko. Mu ne nit ñi bañuñu laa ilaha illallah, bañuñu Yàlla, dañoo xamul Yàlla. Te laa ilaha illallah moo Yàlla. Yàlla moo ne laa ilaha illahu, laa ilaha illallah kalaami wa ana huwa. Yàlla ne laa ilaha illallah sama wax la te may moom. Kon ku ko dingat, Yàlla nga dingat, te Yàlla nag mun naa fajal boppam. Waaw, sang ñaan de ba ñu tasee, dama ko gis a xam ne kii waa yaa ngi nii. C'est que man di ma dugal ci Yàlla Yàlla yi, sang ñaan def ma naa yow boo doon agent secret jàpp nga ñëw bu yàgg. Ndax ba ma déggee affaire Yàlla Yàlla yi, dama doon def chaque fois bu gaa yi amee daayira béréb, dama ñëw ba ci daayira bi gaare foofu, waaye du ma génn, ci biir oto bi laay des di leen déglu, di leen déglu ba daayira bi tas, ma taal sama oto dem. Su ñu amee cant, ma ñëw ba ci wetu cant yi, ci fanaan ci oto bi di leen déglu ba cant bi tas, ma départ dem. 2 at déglu topp naa leen soog cee dugg. Waaw, parce que man jànkatu tubaab la woon, jànkatu nasaraan la, neexuma nax. Dugal ci samay famille yëpp, da ko dugg ci dugal samay famille yëpp, te rëccu ma ko wax dëgg Yàlla. Kër gi boo fi duggee, kër goo xam ne macha Allah, xale yu góor yi kenn du ci tux, kenn du ci naan, kenn du ci agressé, duñ la woose ne kaay diw def na dara. Loolu rek sant Yàlla la. Waxatuma nag ñu dëkkoo laa ilaha illallah nag saa su ne. Xale yu jigéen yi sax dañuy zikkar laa ilaha illallah, ay kuréel la ñuy def, saxoo pays bi yoonu tegu ci yoonu njub. Loolu daal laa lay di sañee. Bëggoon naa tontu tuuti si soxna Ami Sissoko la mu laajoon, li lan moo wutalee sharia ak xaqiqa. Ma ne ko sharia xaqiqa dafa mel ni nit ak ay yéreem. Xam nga nit ki solul dara ne dung, mun naa dem ba ci boutique ba jënd la mu jënd ñëwaat, waaye yére kese yi mënuñoo dem boutique ba. Kon nag sharia kese mënut a dem, mënut a dem dellu fa Yàlla. Sharia kese du dellu fa Yàlla, il faut mu ànd ak xaqiqa. Waaw, loolu laa ci bëggoon a topp. Jërë ngeen jëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.